Aleykum wa rahmatullah, mbokk yi suivre chaîne bi nga xamante ne moom mooy RTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, dellu si waat suñu deuxième numéro ci suñu tournage bi ñu doon def ci waajal gàmmu. Tàmbale woon ko ca Kaolack, suñu oustaz Abdoulaye Ndiaye, muy jàngalekat di référence ci ndaw ñi ci wàllu xam-xam, dëkk ba Kaolack. Waaye tey dafa nekk jour bu spécial, ñu ngi fii ci Tivaouane di waajal gàmmu gi. Incha Allah dinañ waxtaanee ay questions yu am solo, mais avant tout dañ koy bàyyi mu présenté.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi suivre di topp seenu RTV Dakar, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal gàmmu jàmm, di leen ñaanal barke, di leen ñaanal tawfiix, di leen ñaanal xéewal, ñaan Yàlla ñu muurloo gàmm gi ak li ci nekk lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Abdoulaye Ndiaye, présentation bi moom gàtt na. Njabootu Sëriñ Moustapha lañ bëgg a nekk abadan, ñoo bëgg a waxtaan ak yéen ci lu aju ci li mbokk yi bëgg ci wàllu gàmm gi.
Jërëjëf suñu papa, di suñu jàngalekat maanaam, mais di suñu njaatige ci wàllu daara ji. Macha Allah, présentation bi lim ci wax rek mooy li ci am solo, ndaxte ñoom li gën a fort ci ñoom du nomination bi ñu leen di nominé ci wàllu jàngale ci état, mais li gën a fort ci ñoom moom mooy nekk njaboot Seydi Mouhamadul Moustapha. Dëgg-dëgg Moustapha si, Yàlla ñu Yàlla boole ñu defal ñu ko ñu ñëpp. Mais mu mel ne oustaz, tey ni ñu ko waxee ci ubbi bi rek, tey dafa nekk journée bu am solo, muy jour gàmm. Ñu waxoon ca njalbeen ba naka la ñuy waajalee gàmm ak la tax ñuy gàmmu ak kan moo njëkk a gàmmu, yooyu yëpp macha Allah ñu jaaroon ci. Tey nag tey la gàmm, kon waajal mbir la góor ga waxoon dana tax ñu xam mbir ma nu dayam toll. Kon tey nag egg nañ ci jour bi, naka ngay ñaaxee ndaw ñi surtout, ndaxte tey ba ñu doxantoo ba dem ca fañ doon teetoo góor gi, macha Allah, gis nañ ne loolu ndam la, loolu rek ndam la. Waaw, doo fa gis ñu lu ëpp majeure partie bi ay 17 ans jëm kaw la. Waaw, te loolu nekkul lu tuuti. Kon ñun ñuy waaj a dem gàmmu gi, la nan ngeen kàddu nga ñuy dénk ngir bu ñu eggee ñu mën a duy suñ ñaari partie yooyu nga ñu waxoon, ndaxte jaanibul roox yi mu am ak jaanibul maanawi yi, te foofu tamit balluwaay leer la. Kon lan nga ñuy jox ci kàddu yooyu, incha Allah?
Waaw, jërëjëf Pape Makhtar Diop. Ñu ngi yëkkati kàddu di sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom ki nga xam ne tey mooy borom guddi gi, te moom la ñu fas yéene teeru ngir Yàlla ak barke kilifa. Wax nga dëgg, waxtaanoon nañu naka la ñuy waajale gàmmu ak lan mooy gàmmu. Tey nag Yàlla dimbale nañu ci mbaaxam ba tey teew nañ ci bëccëgu gàmmu, fas yéene dugg guddi gàmmu. Lan lañu remarqué, lan lañu seetlu ci bëccëgu tey ci Tiwaawan? Tiwaawan fiihal yumn waaye lil mutayaamini. Borom nee na dëkku barke la, dëkku xéewal la, waaye ki am yéene barkeelu yaay jëriñoo barke bi. Su ko defee ñëw nañu, macha Allahu, nit ñaa ngi jóge gox bu ne ci mboolem monde bi, ci mboolem Sénégal, ci mboolem dëkk yi. Waaw, ñu ngi ñëw ngir Yàlla ak fekk ci bëccëg bi nga xam ne mag ñi ñoo ko tànnaloon yonent Yàlla Muhammad, di ko fàttali, di nafar ay jikkoom pour mottali li ñu manqué ci jikko, ñu mën koo taataan duye ko ci jikko yonent Yàlla Muhammad, ndax moom la ñu Yàlla joxoñ ne royukaay bu ngeen bëgg mel na moom Seyduna Muhammad doy na ci. Kon Pape Makhtar, wax dëgg Yàlla danañ sawar lool ci jël kàddu ci côté boobu, wax ci lañ ci xam, ndax kenn mënul wax lu ko jeexal, wante ñoo am sens nun Moustarchidine, du ma wax Moustarchidine, ñoo am sens nun taalibe yi aju ci gannaaw Serigne Moustapha, te fas yéene naan ci li mag ñi duyoon ci wàllu leer, ñu ànd ak moom guddi gi, ànd ak moom bëccëg bi, mu tette ñu. Bi mu wàccee ci suba, ñu dem xool ko, sunu xol taana, sunuy bët taana, ngir Yàlla ak fàttalik gu ñu fàttaliku ne moo nar a mottali yéene maamam Cheikh El Hadji Malick moo nar a mottali yéene maamam Serigne Babacar Sy, moo nar a mottali yéene waay juróom ba sëriñam ba Cheikh Ahmada Tijani yi. Ndax la Serigne Cheikh waxoon sëñ Babacar doyloo ko gannaawam, ndax ñu bëri dañu yaakaar ne bu sëñ Babacar faatoo rek Serigne Cheikh day wuti sëriñ. Serigne Cheikh teel leen a kar na leen abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri, ne ko yaminuka la ansa yaminaka daiman abal fadli maa lii xayru sikrika min sikri, maa lii xayru sikrika min zikri. Gannaaw ba ma jaayanteeg yow ba pare, loxo bi du ma ko joxaat keneen ba yowmal qiyaam, ndax doy nga ma baay àddina, doy nga ma kilifa àddina, doy nga ma wasila àddina, doy nga ma wasila àllaaxira, doy nga sëkk sëriñ. Su ko defee looloo tax Sëriñ Moustapha tam joxoñ Sëriñ Cheikh ne borom rawdu bii mooy sunu kilifa ba faw ba faw ba faw. Daf ñoo yóbbaale géew nag nun njaboot gi, daf ñoo yóbbaale nun géew ak njaboot yi. Bëccëgu tey ku teew Tiwaawan gis li fi daje ci ay doomu aadama, nga xam ne am na ku dekkal sunna yonent bi. Ndax Seydi Hadji Malick doon na ko ñaan: ilaahi fajal ahlana ahla gurbatin wa ahla tibaa'i sunnatin fi taraahumi. Ndax xamoon na ne bëccëg dana ñëw, teg tànk ci sunna yonent bi dana jafe lool, teg tànk ci mbaax dana jafe lool, teg tànk ci yiw dana jafe lool. Wante mu def ci effort ba pare teg ci ñaan Yàlla ne Yàlla su boobaa lu muy jafe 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 jafe, lu mu jafe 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 ci dëgg ci mbaax, lu muy ramp rafle rafle rafle, Yàlla na nga xiir sama njaboot mu bañ a génn seen loxo. Tey ku ñëw Tiwaawan xam na ñaan nga nangu na. Ñaan nga Maodo ñaanoon ne lu mu tumuranke tumuranke tumuranke, Yàlla na nga boole sama njaboot ci ñuy ngoy ci dëgg. Tey jii moo tax Tiwaawan dekki na, Tiwaawan dëkku leer la. Ndax maa ngi dégg ci benn kilifa gu mag mu ne kër goo xam ne markasul fuhumi wal maani la, fu waaye mare ci xam-xam bu ñëwee mandi, fu waaye mare ci yiw bu ñëwee doyle, fu waaye mare ci leer bu ñëwee doyle. Kër googu bëccëg bu mel nii jaadu na ci occasion jullit ñëpp, jullit ñëpp ku yaakaar leer yonent bi nga ñëw fi taataan leer. Su ko defee ñi ngi ñaanal Sëriñ Moustapha di ko sant ci taxawu gim taxawu yéene maamam, taxawu gim taxawu yéene baayam, taxawam gim sagal Tiwaawan, taxawu gim taxawu sagal tariqa bi, taxawu gim taxawu sagal islaam. Loolu amul sax xel ñaar. Kon tey ñi ngi sant Yàlla sunu borom mi ñu may occasion bu toll nii, di ñaanal sunu kilifa gi Yàlla gën ko fee yàggal ndax moo gën a sagal ay waajuram. Su ko defee bëccëg bi nee na na ñëpp dal, moo ko ñaanoon njaboot gi dal leen, toog leen, noppalu leen ndax ngeen mën a taataan guddi, ndax moom xam na li muy indi guddi te fas na yéene jox ko njaboot gi. Maamam Cheikh El Hadji Malick moo waxoon ne ku amul lu dul génn dëgg fas ko waxtaane génn guddi, boo sañoon koo am mu teewee guddi ga. Ndax Sëriñ Fa moo ñaanoon ne li ko tàmbalee ci mag mi dem ba tële ba xale bi doog a fer, bu leen fa bàyyi kenn, na ñépp ñëw ngir Yàlla ak àggale yéene Cheikh El Hadji Malick ba. Lañu waxoon maamam Sëriñ Babacar rek si Malick burtoon ak jataayom bii tey, liggéey bii fi aas defoon du am benn jeexital ndax kon gaa yi ruurte ko. Loolu ngay xame ki donn mbir mi. Sëriñ Babacar toog ca seesu xigma ba ñu koy joxoñ naan ko burtoon ak sa jataay bu tedd bii, liggéey bii fi Maodo defoon du am benn jeexital ndax balaa caag golo yi ruurte ko. Te xam nga nag tool moom bu fa golo demee fi yendu fa fanaan fa, borom dootu ko jëriñooti. Ni muy amee ci tool nag lay amee ci toolu nitu Yàlla yi. Moo tax Sëriñ Moustapha moo aar kër gi, moo aar tool bi. Bi ci des kon nun mën nañoo taxaw tey seedeel Sénégal, seedeel àddina bi yépp na leen Sëriñ Moustapha jaaraama, surtout nag sa jataayu tey bi, liggéey bii fi mag ñi defoon, liggéey bii fi mag ñi defoon du am benn jeexital ndax kon gaa yi ruurte ko. Kon jaaraama Sëriñ Moustapha. Su ko defee nag Maodo waxoon na ko: ala ya rasulallah ya afdal al wara fa hal nahnu fi diqin shadidi tarakumi Fa ha nahnu fi diqin wa lam narju farijan siwa llahi wal haadi li sublil makarimi. Su ko defee nag, ñi ngi jublu guddi, ñépp dal nañ ci seen dal. Ñi ngi am yaakaar ne bu guddee balaa 6 heures, balaa 18 heures, course ba fees, ndax tey ñépp am nañ occasion pour teeru Seydina Muhammad ci guddi gi. Te Serigne Moustapha moo ñu ko may, jële ko ci mag ñi, waru leen, warul mag. Mu ne leen daal ci gàttal, man dërëm duma jënd ci mission bi, jaasi duma dàq ci mission bi. Ne leen daal bu jant bi doon, bu ngeen mënoon a wekk jant bi teg ko fii mu dema lakk, du tax ma ba. Bu ngeen waroon a mënoon a wekki weer wi teg ko fii di ma ko décorer, du tax ma ba. Loola tey jii ku doon na yonent bi rek yaay jël fit woowu, ndax dana am ñu taxaw di la xëcc, di la yàqal kat-kat yi, di la jox ay enveloppe pour bëgg nga lànk, pour bëgg nga lànk. Am na fi du ñu jeex, du ñu jeex. Am na ñu lànk nag ne du ñu bàyyi li yonent bi indi woon. Kat-kat du tax ñu bàyyi woote yonent bi, ay enveloppe du tax ñu bàyyi woote yonent bi. Mais am na ñoo xam ne buñ ne leen kat-kat yaa ngi nii, enveloppe yaa ngi nii, ñu téye seen gémmiñ, dootuñu waxati. Sëriñ Moustapha nag moo ko jàngaloon, yaxtabirunakum bi darahim, waaye inna darahima risqu man xalaqa thara. Am na koo xam ne gëmul borom million, gëmul borom 4x4. Ki bind borom 4x4, bind borom million la jox boppam, mooy sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax dañ koy ñee ba abadan, waaye du ñee kenn. Moo taxaw fii ci digg Sénégal ne immeuble baa ngi nii, leneen a nga nee, leneen a nga ne, leneen a nga nële, waaye ma leen di seedal bis ni ki tey, dërëmu tubaab, dërëmu état dugg ci, dërëmu naar dugg ci. Na ñeneen wax, ku ko def rek na wax. Ku tabaxal islaam, tabaxal tariqa bi, tabaxal xadra bi, lu dërëmu état duggul, dërëmu naar dugg ci, waxal. Su ko defee moom nag doon na gim wóor ne doon na mag ñi, doon na yonent Yàlla Muhammad. Moo tax buñ ko doon neexale jant beeg weer wi tam, moo gën a foor enveloppe, moo gën a foor ka ay 4x4. Te am na ñoo fi ñoo xam ne fii 4x4 la leen jox, jox leen ay enveloppe, ñu koy noppi, waxatuñu dëgg, wax la ñeex la neex ñooña. Moo tax bu ñooña teewee seeni guddi, buñ ko joxee yonent bi itam, ñooña la ñuy tudd, ndax di xaar enveloppe ëllëg, ndax di xaar 4x4 ëllëg. Moom nag doy la na 4x4, doy la na enveloppe, sukkandiku ci ngoru Yàlla ak barke maamam ak wërsëgu sunu borom bi mu jaar la ci yonent Yàlla Muhammad. Naan yonent bi ka moom, wante lañ fay dégg turu yonent bi du bëri, lañ fay sédd yonent bi du bëri. Moom nag fi ngay xamee ne yonent bi ka moom, bu ne assalaamu aleykum yaa rasulallah, balaa keneen jël kàddu, balaa keneen a jël kàddu, mu wax li mu bëgg a wax ci yonent bi ba fajar jot wala heure bu mu tase, ñu xam ne kii guddi gi da ko yéene yonent bi, du ko seddaate. Waaye am na ñu woo yonent bi guddeem ba pare te di ko seddaate, di ko boole keneen. Su ko defee moom ku ñëw ci guddi gi ak koo mën a doon, lim la yéene mooy nga toog déglu message bi, comme ni ko mu sat yi dégloo, julli ñu di ko dégloo. Su ñëwee déglul ndax nga mën fee jële loola jëriñ fii ba déwén, ak ku mën a doon, ak ndomba tànk goo mën a am. Boo fi ñëwee te nangoo déglu, boo demee yóbbu lu la jëriñ ba déwén, ak koo mën a doon. Su ko defee loolu lañ gëm, loolu la Yàlla def. Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal ba mu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.